Alhamdulillahi rabbil alamin, salaatu wasalaam ala sayyidil jalil sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba leen nuyoo te di leen siyaar te di leen ndokk baax ci suñ tafsirul Quran bi nga xam ne baaxaw mën nañ koo amal ci daara Sëriñ Assane Diop gi, muy daara joo xam ne alquran rek moo leen tax a jóg, ak dund alquran ak def ko ci gone yi ak tudd li ñuy tudde waqfu lillahi. Tafsir nag ñu koy topp ci gox yi fasantikoo yépp, ku ci ne ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare te di la ñaan. Xam ngeen ne sëriñ bi radiyallahu anhu moom Cheikhul Xadim xam-xam rek moo ko yitteeloon, firi alquran ak dundal ko. Mel na nag tafsir bi ki ñu ko tudd nag nitu Sëriñ Tuubaa la, waaye nitu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Maam Cheikh Ibra lu dul Yàlla ak yonentam ak sëriñ bi amut ak defar, amut ak yàq. Kuñ ko tudd nag alhamdulilah mooy alxaaji Laax ca Mbàkke Bawal, di dëkk ci kon bu ñuy wax ci maanaam jàkkaay Tijaan fal dëkk moom alxaaji Laax mi. Kon ngéwél, waaye nag nañu xam ne yitte ju kawe ak baax ak yaatu, bëgg alquran ak dundal alquran moo tax ñu tudd ko tafsir. Daara ji nga xam ne mooy daara Serigne Assane Diop nag, na ngeen xam ne alxaaji Laax mi nag bokk na ci jëmm yi nga xam ne weer wi dee weer wu ne ñoom dañuy dajale seen wërsëg ba mat ab som ñu fay ko seen daara bi. Ndax daara ji waqfu lillaahi moom lañ ko tuddee. Waqfu boobu nag alxaaji Laax mi moom tàbbi na ci. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, yal na suñ boroom dëgëral ko, sàmm ko, te taaral ko, te may ko tawféex ba lépp loo xam ne bëgg na ko liggéeyal alquran, bëgg na ko liggéeyal diine, Yàlla na ko suñu boroom subhanahu wa taala defal ko kam nam ko bëgg. Alxaaji Laax moomu nag tafsir bi lépp loo xam ne jëm na ci mburu wala teraanga, tabarakallahu, kenn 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 mënu ko ci. Kon nag ñu ngi koy ñaanal ci alquran gi nga xam ne moo tax mu jàpp, alquran gi nga xam ne moo tax ñu ànd. Yàlla nañu alquran boole dimbali, Yàlla nañu alquran boole jàppale, Yàlla nañu alquran boole teral. Alquran nag mooy loo xam ne képp koo xam ne jàpp na ko, jàpp na góom goo xam ne góom gu dëgër la. Koo xam ne may nga alquran nag, mën na la wóor na may nga loo xam ne sa toroxtaange moom lay doon. Kon nag nañu dalal suñu gan gi di taalibe Cheikh Mor Cheikh Serigne Madoune Thioune, di ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko tawfiq, may ko teraanga. Moom suñu gan gi nga xam ne teew na fi, nga xam ne daa bokk ci ñi nga xam ne seen maam, alhamdulilah, tafsir lañ leen di wooye. Ab sëriñ nag léegi-léegi mu am taalib boo xam ne dafay am ngërëmam, ba ñu jàpp ne moom moo ko jur. Loolu nag moo ma dal sama gan gi, damay tafsir rek. Ma neexe mën naa wax taalib tafsir la, ma neexe mën naa wax sëtu tafsir la, ma neexe sax mën naa wax doomi tafsir la. Ndax borom xam-xam yi dañuy wax naan léegi-léegi doom sët bu ko neexee mën naa askanoo ci baayam, ci maamam. Moo tax boo demee ci téere Sëñ Tuubaa yu bëree bëri, da ngay gis ne sëñ bi day wax Ibnu Cheikh, maanaam léeg-léeg mu wax Ibnu Abibullahi, te kooku maamam moom lay doon. Kon ab sët sën na askanoo ci baayam. Boo delloo ci alxuraan sax da ngay gis ne sax doom sax nekkul dëgg, waaye luy dëgg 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 aqiiqa mooy sët. Ndax doom day jeex, kon àdduna tamit day jeex, waaye sët nag moom du fi jeex. Moo tax yonent Yàlla Ibrahima ba muy ñaan Yàlla ay sët moom la ñaanoon, sët yoo xam ne sët yu baax moom lay doon. Ndax seekal lu mu weesu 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 ay sët du fi jóge. Inna la astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamina wa zurriyatan ba'duha min ba'd.
Kon Alaaji Laax mii nga xam ne sama tafsir bi moom lañ ko tudda tey, nañu xam ne maamam, maam Biiru Laax, sëñ Amar Jóob xaritam la woon, wëllëreem la woon. Ànd nañ lu yàgg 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 yàgg, te man xam man teraanga yi may defal ak addiya yi may jox ngir Yàlla, damaa jàppoon rek daf ma koy jox ngir Alxuraan nekk ci wetam maamam yu baax ya, noonu lañ ko daa defare sëñ Amar Jóob. Kon moom bu fi nekkee ci daara ji, bokk ci ñi fay daa ñi fay kiy jàngale jàkk ji, mu bokk ci ñi koy liggéey. Kon nag buñ demee ba tuddee ko tafsir bi, war nañ koo tuddee. Waaye nag bala maa dugg ci aaya, damay gis ne moom Alaaji Laax mi, li ma gën a neex ci moom, daa doon ab murit te daa bëgg Seex Rafaal te dafa amuk taalibe te du dellu ab laaj. La sëñ Amar seetlu na si Daaru Asan Njaay benn ba gis naa ko ci moom. Daaru Asan Njaay musta dellu ab laaj. Alaaji Laax loo ko wax ci diine rek day def waa ngir Yàlla. Te fi mu toll ci maanaam personnalité ak dignité, am na ñoo xam ne bañ fa tollee dañoo cenc, waaye moom ba mu fa tollee daa gën a bëgg Yàlla, gën a bëgg Sëñ Tuubaa, gën a bëgg Seex Rafaal. Kon nag mën nañoo jàng aayaa bi tey moom tafsir bi dañ koy gàttal ndax suñu gan gi dañ koo fonk te astaan rek moom dong la ñu may. Bismillahi rahmaani rahim. Ya ayyuha annabi ittaqillah wa la tuti' al-kafirina wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. Wattabi' ma yuha ilayka min rabbik inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wa tawakkal ala Allahi wa kafa billahi wakila. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi wa ma ja'ala azwajakum allati tusaahiruuna minhunna ummahatikum wa ma ja'ala ad'iyaakum abnaakum dhalikum qawlukum bi afwaahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa yahdi as-sabil. Ud'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aabaa'akum fa ikhwaanukum fi ddiini wa mawaalikum wa laysa alaykum junaahun fiimaa aqta'tum bihi walaakin maa ta'ammadat quluubukum wa kaana Allahu ghafuuran rahiimaa. Rahima annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa azwaajuhu ummahaatuhum wa ulul arhaami ba'duhum awlaa bi ba'din fi kitaabillahi minal mu'miniina wal muhaajiriina ilaa an taf'aluu ilaa awliyaa'ikum ma'ruufan, kaana zaalika fil kitaabi mastuuraa. Kon nag tey nag tàbbi nañ ci saar wi nga xam ne mooy suratul Ahzaab. Suratul Ahzaab nag boo ko déggee na nga xam ne boo tàmbalee ci bopp aaya bi ba ci aaya mujj ba, na nga xam ne ay xare dana ca feeñ, xasootu Badri dana ca feeñ, na nga xam ne tamit xasootu Tabuuk dana ca feeñ. Muy xare yoo xam ne ka ka jiite mooy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu Borom tudde ko Laxsaab. Boo toppee saar wi nag, suñu Borom dana la nettali lu bari ci ay histoire, ci ay yerantu ak i jëmm yoo xam ne ku mel ne Jamilu Ibnu Mahmar, kooku nga xam ne daa amoon xel, mënoon a dégg lu mu dégg xam ko, xel ma rëy lool ba nit ñi jàpp ne moom kat ñaari xol moom la am. Yàlla wàcc aaya wax ne maa ja'ala Allaahu li rajulin min qalbayni, amul benn nit boo xam ne Yàlla dana ko defal ñaari xol. Kon loolu liñ ci dégg mooy nit ki mën naa yewu ci adduna di xalaat xalaat yoo xam ne da ngay jàpp ne sa ne nekkul nit. Abdoulaye Diop mu baax ma, yal na ko Yàlla yërëm, doomi Baay Biraan Diop, daana ma wax ne xamoon na ku daa seete as-Siraaj al Andasiya bañ koy ji wàllu. Kon xel dana dem ba yegg foo xam ne dañuy jàpp ne sa yow mi doo nit. Abdul Fattah Tawqiix wax na ne xel ma dafa ibbuku woon ci xam-xam ak i bawaatiin ak i zawaayir bañ ko daa woo jinn ndax xam-xam bu rëy. Kon nag ci tënk alxuraan nag wax nañ ne juróom-ñaari piri la, waaye nag ñun ñii firiwuñ alxuraan. Maam Xalifa Ñas daana wax naan ci kan moom ngay jànge, nee na jàngale mu la. Saabuuni mi moo bind tafsir bi.
Da cee sélectionné borom xam-xam yépp, Ibnu Kasir, Ibnu Xayaat, borom xam-xam yu baax yooyu. Ñooñu seeni jàngale ak seen xam-xam te téere bi Yàlla ba moom la indi tafsir. Saabooni mi ngi dëkkoon Makkatal Mukarrama. Moo tax ñu bëree bëri dañ bo léeg-léeg da ngay wax tafsir, ñu ne ah, ñu ne tafsir duñ ko déglu, ndax Sëñ Tuubaa mu baax ma daawul tafsir. Te Sëñ Tuubaa ma may ñuy wax bind na sax ay téere tafsir, moom a Sëñ Mbàkke Buso. Alxuraan gi suñ borom waxu ko ngir ñu cay sangu ak di ca naan ak di ca muslu, waaye alxuraan gi li ko tax a jóg mooy defar ab xol, defar nit ki. Te loolu nag mënoo ko xam lu nag da nga koo jàng, da nga ko firi. Kon nag kenn du firi alxuraan, seytaane moo koy def. Seytaane xam ne ne nit ñi buñ xamee li Yàlla wax ci alxuraan moom day maq. Moo tax muy def ci xol yi bu leen déglu alxuraan, di leen déglu nangam, di leen déglu daanukat yi, di leen déglu nangam. Waaye loolu buñ ko nangu mukk. Alxuraan gi Sëñ Tuubaa jaamu na Yàlla, liggéeyal yonent bi, ba yonent bi jël alxuraan may ko ko, mu doon addiyee ci moom. Loolu nag wax du xóot la, mooy responsabilité alxuraan fii Sénégal. Sëñ Tuubaa mën ngaa xam ne moom la. Mag ñépp nag ci loolu lañ doon. Mag ñi dañoo gëmoon ne alxuraan responsabilité bi ñoom ñoo ko yor. Kon yaa ayyuhan nabi, yow mi nga xam ne yow mii la Yàlla yónni, ittaqillaha, na nga ragal Yàlla. Wala tuti'il kaafiriina, te bul topp naafiq yi, te mooy yéefar yi. Maanaam bul topp ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, dañoo weddi amuk Yàlla gi, weddi kenn lu Yàlla gi, wal munaafiqiina ak naafiq yi. Inna laa naka Yàlla kaana nekk na aliman di ko xam ak ki man di ko xarañ. Naafiq yi yée la ñuy jéem a nax, waaye nag mënuñoo nax Yàlla. Yaa Yàlla suñu borom kenn mënu koo nax. Pexe bu ne mën nga koo def, waaye Yàlla mënu koo nax de. Xam na li ngay xalaat, xam na fi nga ne. Kon Yàlla moom ëpp naa def moroom, ëpp naa wutal nen. Suñu borom ba muy xas yéefar ya ci tafsir bi, dégg nga ma naan ndax nit ki boo ko dee dendale, danga koy dendale loo xam ne xeetoo na. Lu mel ne lëg boo ko doon dural ak gaynde, jàmbaaru gaynde boo ko te jàmbaaru lëg. Kon nag Yàlla kenn mënu koo nattalee leen. Moo tax Yàlla wax ne yonent bi bul topp yéefar yi ak naafiq yi ci li ñuy woote, bu leen topp mukk. Waaw, nekkal ci la nga nekk rek. Kon nag wa tabix na nga topp maa li nga xam ne yuuxaa dana ko wax yu ilayka ci yow, min rabbika, mu bàyyi ko sa borom tamit alquran gii tàmbalee Faatiha dem daal jëm Baqara ba ca mi dajatu wan naas. Inna laa naka Yàlla kaana nekk na bi maa taxmaluuna ci li ngeen di jëf xabiran xam na ko. Loolu nag naafiq yi am na ci responsabilité. Li ma la digal man Yàlla mooy alquran gi mu wàcc ci yow, topp ko, bul topp waxi kenn, bul topp jëfi kenn. Kon nag wa tawakkal, na nga jàpp ci bu dëgër alallaay ci Yàlla. Wa kafaa doy na de billaay ci Yàlla wa kiran dëgërlukaay. Ah, Yàlla nee na yonent bi rek na nga jàpp ci Yàlla. Loolu nag bu ko Yàlla waxee yonent bi, ñun ñi nga xam ne ñooy ab xeetam ñoo ca war a jiitu. Min as-shar'il qawim wa diinil hakim, topp sariya gu jub gi ak diina ji. Wastamsik bil qur'anil munassal alayka, ñu topp alquran gi jàpp ci. Alquran nañ ciy jàpp. Alquran boo ci jàpp ci lan ngay jàpp yow jullit bi. Kon nag nañ góorgóorlu jàpp ci alquran bu baax a baax, xam ne alquran rek moo mat a jàpp, alquran moo mat a bëgg, alquran moo mat a sopp. Kon Jamilu ibn Ma'mar moom mi nga xam ne moo laa doon wax, Yàlla mi ngi cay ñëw ci mën a déggam. Moom daa nekkoon ku yow ko am xel, lu mosaan dégg rek moom dana ko xam. Waa Xurays nag daa ko yéem di wax ne moom da lii muy xam ak li mën a takk ci xol bi, ñaari xol moom la am. Yàlla wàcc nag maa jaala deful allahu Yàlla li rajulin ci doomu aadama bu mu mën a doon, rajul boobu mën ko dugal ci doomu aadama, min xalbayni tukkee ci ñaari xol fi jow fii ci biir. Moom nga xam ne Yàlla nii leen benn xol képp moom la am, yéen ak moom képp yéen yam. Kon wa maa jaala deful aswaajakum seeni soxna, allaay soxna yi ngeen xam ne tusaayiruna yéen a ngi sumante ak ñoom di faccante ak ñoom, min una ci ñoom ummahaatikum ci seen ndeya. Ñoom arab yi dañoo daa def da daa jekk-jekk seeni soxna, ñu naan yow de, yow soxna si bu ne ma saan mere, araam nga ñu kam suñu ndey, araam nga ñu kam suñu doom. Te Alxuraan nee na soxna nag mënut a nekk ndey.
Waaye nag aljaahiliya, alxarab aljaahiliya dañ daa fase seen soxna di ko wax naan da yow de da ngaa mel ne ci ñun suñu ndey, wala yow da ngaa mel ne ci ñun suñu doom. Loolu nag Yàlla daal lañ koy tere. Wa maa jaala defut at iyaakum seeni woote woote ab naa ko seen doom yi. Sa soxna nga xuloog moom daal di siyaar ak moom na ko yow kat araam nga ma kam sama doom. Loolu nag saalikum loolee xawlukum seeni wax la, yéen axlu jaahila bi, yéen axlu jaahiliya bi afwaayikum, ci seeni yéen a ko wax seen làmmiñ. Loolu nag aada la joo xam ne aada la joo xam ne ñaaw na. Doom joo xam ne yaa ko jur ci sa ndigg, nga tiim sa soxna naa ko araam nga ma kam sama doom. Loolu maanaam aada la joo xam ne rafetul. Kon loolu abnaawul mujarrad xawlu bil fami laa haqiqatu lahu min al waaqi. Loolu da ngeen koy wax rek seen làmmiñ, waaye nag dëggu seen xol. Waaye nag Yàlla xam na ne li ngeen wax seen làmmiñ rek moom ngeen koy wax, waaye Yàlla nag moom rek moo xam dëgg, moo def dëgg. Moo tax wallaahu Yàlla yaqulu, wallaahu Yàlla suñu borom mii yaqulu dafay tontu di wax al aqu dëgg. Woo moom Yàlla yax di mooy ginn asabila ci yoonu jub yi. Waaye day am loo xam ne nit bu koy wax day mel ne Yàlla amul ndimbalal Yàlla, ndax ndimbalal Yàlla képp koo xam ne am nga ko waroo sax jege wax loo xam ne sax ak dellu gannaaw ak wàññi ko moom lay doon. Moo tax nit ku ne war nga di ñaan foo xëyee suba suñ borom saxal la ci ak njub, waaye nag saxal la ci yoonam bu njub. Moo tax sëñ Daam Abdourahman Lo, sëñ Tuubaa waxoon na ko ca téeram ba, làmmiñ cër yi fu ñu xëyee suba danañ muslu si moom. Ay waaye làmmiñ dimbali waa ngir Yàlla, làmmiñ tee ngay wax dëgg, làmmiñ dugal loo xam ne sa yoon moo nga ci, làmmiñ arrangé waa ngir Yàlla, boo dëngalee ñu dëng, boo jubalee ñu jub. Loolu la ndeysaan Sëñ Tuubaa ak làmmiñ fu mu xëyee suba cër yi délégation moom dañ koy def di ko ñaan. Kon nag yal na nu Yàlla defal dégg ak topp. Moo tax nag ñàkk a jub wala maanaam ñàkk a xam diine dana tax sax nit di giñ ci ngañ, maanaam ci wàllu fase. Sëñ boo xoon na ko nee na fase ka cay giñ mooy ab saay-saay rek. Wala sa yaxlufu bi xat talaax wal itqa aadatan si wal fasaaq. Ab kàccoor rek mooy am soxnaam loolu nga wax ko. Waaw, xanaa xam nga axul tasawuf nee na jabar sax boo ko saagaa sax sëy ba tas. Jabar boo ko saagaa sax sëy ba tas. Loolu nag moom suñ jamono ji nag gaa yi nag war nañ ko bàyyi xel, gaa yi sant Géey war nañ koy bàyyi xel. Am ñoom dama leen xaw a kale saña war gaa tax ak ñi sant Mbay ak ñi sant Jàng, ñooñu nan war nañu ko leeral ak ñi sant si. Kon nag loolu mat naa bàyyi xel. Ud'uuhum woo leen li abaayim ñeel seeni baay. Woo moom aqsatu mu lool de moo gën a maanu indallaahi fa Yàlla. Fa in taalamu nem fekkee ñoom xam nañ abaahum seeni baay, fa ixwaanukum ak seeni mbokk fi diini wa mawaalikum ak seeni kilifa. Xam nga ñoom yéefar yi te mooy aljaahiliya al arab, loolee ñu daa def di ko wax seen làmmiñ te dëggu ci ñoom, ñàkk a xam diine képp moo tax ñoom ñu maanaam ñu ko daa wax. Waaye nag bu fekkoon nag xamoon nañ diine nag, wallahi al asim Alxuraan nee na ñoom loolu maanaam duñ ko def. Moo tax jàng, moo tax risaala ak Laxdari yu Sëñ Omar Fuuti nee nit ki lu mu ñàkk a xam dara war na koo jàng. Sëñ Omar Fuuti daa wax risaala képp ko jàng yaa ma ak amul ak ak maanaam Laxdari yu kenn ku la rawati say mbokk mut. Moo tax boo xamul nag da ngay mujj di giñ ci ay sëy soos boo defee nangam naa la wàcc nangam araam nga ma kam sama doom, te yooyu ay wax la yoo xam amul solo. Moo tax Alxuraan wax ne ñooñu nga xam ne ñun ñooy def loolu dañ leen askanal di maanaam ñooñu di jël seeni doom naan seeni doom araam nañ leen ñoom aljaahiliya, wala di ko askane seeni baay wala seeni yaay. Ñoo loolu musiba la. Waaw, loolu musiba la. Léegi li ma bëgg wax mooy ñoom mënoon nañoo góorgóorlu ci araamal seen bopp ñoom, maam lu araam seen borom, waaye ñoom jigéen moom lañ araamal seen bopp. Moo tax Ibnu Jarir nee na daahukum iyaahum li abaihim wa a'dalu, ñoom ñu araamaloon ko seeni baay sax moo gën a maanu ñu ko araamal ci Yàlla. Kon nag góorgóorlu Baax na lool. Xam tamit li ngay wax ak xam li ngay def tamit baax na, ndax doomu aadama làmmiñam bu xasee maanaam ba génn li muy génn rek, daanaka maanaam lu bëree bëri raw na ko, fànn ko. Moo tax loolu buñ ko defoon ci seeni baay sax, maanaam buñ ko defoon ci seeni baay sax mooy gën a yenu, maanaam def ko seen yaay. Moo tax loolu li ñu ci dégg ma léeg-léeg nit ku wax loo xam ne moom maanaam dëgg du gëm. Moo tax walaakin waaye maa taamara tey maanaam ñoom teyu ko xulóobi ko ci seen xol, Yàlla dafa koste seen xol yi. Moo tax ñoom yéefari dañu mel ne kuy làmbatu rek, làmbatu rek, waaw, nga xam ne làmbatu rek. Moo tax xatama laalaa xulóobi, Yàlla moo kaste woon seen xol, daal di kaste seeni làmmiñ ak seeni bët. Moo waral ba leen yonent dikkalee ñoom dañ koo gëmul. Loolu la ñuy wax rek. Moo tax ñoom xamuñ ne loolu la ñuy def bàkkaar la. Moo tax wakkaana nekk allahu Yàlla xafuuran, nekk kuy jéggale, rahiman, nekk koo xam ne dafay jéggale ëllëg yawmal qiyaam. Maanaam xafuur gi moom maam jéggal la goo xam ne général moom lay doon àdduna ak alaaxira. Alxuraan ay turam xafuur ci la bokk. Rahim nag ëllëg yawmal qiyaam moo tax Yàlla di ko wax ci maanaa baatin bi. Rahim ab jullit moo tax suñu borom subhanahu wa taala di ko wax. Ndax am na xare boo xam ne ci xare yi ma la wax koroog yonent bi mu classé wax ne bi sàngam wax sàngam na ñëpp dajaloo jullit ña ñu dem maanaam waajal maanaam jëme xare yi. Ñoom yéefari dañoo wax maanaam ñoom jullit ñi maa ngi koy tuub, dañoo xam dañoo bëggoon a laaj ndigal yonent bi mu jox leen ndigal ñu laaj ñu maanaam ñu dem seeni baay ak seeni yaay mu jox leen ndigal ñu tàggoo ko doog a dem. Yàlla wàcc aay annabi awlaa min anfusihim, yonent bi moo gën a yey ci jullit ñi min anfusihim tukkee seen bakkan wa azwaajuhu ak seeni soxna. Loolu yaa gën a xam ndax ba xam yonent bi def na général réunion wax ne nañu waajal xare bi sàngam, ñu ne ko do yóbboon tag bu suñu kilifa. Yàlla ne yonent bi bu xasee ba kenn koo xam ne jël am na baat moom moo gën a yey seen baay, moo gën a yey seen yaay. Moo tax tasawuf ak yéeme. Ah, annabi yonent awlaa moo gën a yey bil mu'minina ca jullit ña min anfusihim tukkee seen bakkan wa azwaajuhum ak seeni soxna ummahaatum ak seeni ndey wa ulul arhaami sax ak mbooleem gaño yépp, maanaam mbooleem lu jur, mbooleem responsable ci wàllu njuriñ, ci wàllu juriñ, moo xam bàyyi taxit la, bàyyi tax la, moo xam bàjjan tànta, yooyu yëpp boo ko boolee ba ci yaay ak baay, yonent bi moo leen gën a yey ci jullit ñëpp. Yonent bi bu la soxla woon yow mii waa nga doon ab jullit, Yàlla joxe na ndigal waa nga dem. Kon baax doom lenn ci ñoom awlaa bi wax dëgg yonent bi moo gën a yey ci seen lenn, moo gën a yey seen lépp. Loolu nag fi kitaabillaahi, alxuraan moo ko wax, alxuraan moo ko minal mu'miniina wal muhaajiriina, tukkee ci jullit ñi, tukkee ci way gàddaay, ñoom ñëpp yonent bi mooy seen kilifa. Kon yaakaar naa kon ila an tafaloo moo gën a yey ci ñoom lu dul ñuy def ila awliyaikum jëm seen kilifa ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Ba xam yonent bi wax na ne nañ waajal li nga xam ne mooy xare bi, ñoom amatul benn responsabilité di xaar kenn. Loolu faaw day dem ndigal jona, ndax loolu Yàlla moo ko wax maarufan mooy ñekk, Yàllaa ko waral. Kaana nekkoon na saalika loolee ma la wax mooy yonent bu fekkee soxla na dara ca jullit wala mu joxe ndigal pour ñu xare saw kenn suñ laa tere. Moo tax fil kitaabi masuura mooy loolu maam dogal la boo xam ne suñ borom moo ko dogal ci jullit ñi, mu nekk luñ namee, luñ bind, luñ saxal la fil kitaabi masuura. Kon ci tënk yonent bi bu soxlaa rek ñëpp a ñàkk. Ndigalam ndigalal Yàlla la, ndigalal yonent bi la. Dafa am sañ-sañ yoo xam ne suñu borom daf koo may yonent bi te mayu ko kenn. Lii nag ca la bokk. Bu joxee ndigal julli ñëpp dal la seen kaw lañ ko war a def. Kon yàlla na Yàlla saar, yàlla na Yàlla defal leer alxuraan, defal ñu xol bu dund, defal ñu xol bu leer. Ñu ngi sant ñëpp, Di baalu àq ñëpp, di ñaanal ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Khelcom audiovisuel international, seen télévision bi ñu toppal njàngalem sëriñ bi te di ko gëstu. Kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.